Ngir jotaayu lekk bu nekk doon waxtu bànneex, lobbu Maam Jaara Buso ngi leen di gunge lu ëpp 20 at ci seeni biir kër. Féete ak kilomètre 18 ci yoonu Tëngéej fii ci Ndakaaru, lobbu Maam Jaara Buso doon na bërëbu liggéeyukaay bu doomu réew mi moom, te ñoom rekk ñoo fay liggéeyee ci lépp lu jëm ci wàllum gaz ak li ko ëmb. Lu tolloog 200 ndaw di fa daan seen doole. Lenn rekk yitteel leen, mooy bokk ci li yokk koom-koomu réew mi. Ndaw yooyee sukkandiku ci cosaanu askanu Sénégal ak liggéey wu sell te wóor, def li tax lobbu Maam Jaara Buso doon gaz bi gënal Sénégalais yi. Li ñor suñu naataangoo yi ñuy liggéeyal bokk na ci fu waay mënti nekk di jot ci suñuy produit. Suñu xarañte ci wàllu butaan, dañ ci delloo njukkal Sénégalais yiy jublu ci duñu wóolu, ba tax ñu jiitu ci jaaba yi ci wàllum gaz, jiital ci suñu jeegu 9 kilo bii. Butéel bi ñu ngi ko defar ci anam wu sell te wóor. Defarin bi nag, ñu ngi ko dénk Organisation africaine de la protection intellectuelle. Jublu ci lu jëm ci suñu ëllëg, dañuy topp li ko dalee fi ñuy jotee ci gaz bi, ci importation bi, ba ci séddale bi ci jaabe yi ci Sénégal ak nu ñu koy yóbboo bitim réew. Bëgg bi ñu bëgg suñu réew, boole di gëstu saa su nekk ay feem yu bees ak pas-pas bii laal kaaraange bi ñuy namm mu ëmb nu ñuy jottalee gaz bi waaye jëfandiku yi, moo waral ñu tabax ñeenti sàkk yu mucc ayib yu mën a def lu tolloog 6200 tonnes ci gaz. Lobu Maam Jaara Buso jiitu ci Sénégal ak li ko wër. Juróom-ñaari carrousel boole 12 bascule yu automatique ak juróomi bascule manuel moo ëmb suñu ligne de production, mu mën a jur lu tolloog 9000 butéelu gaz ci waxtu ci Sénégal yépp, ci lu wóor te du manqué. Gaz nekk mbir mu doy waar. Dañuy faral di saytu suñu bërëbu liggéeyukaay ci lépp lu war a mën a indi lakk ngir artu bépp jeya. Waaye suñuy mbëbët yamul foofu. Ngir mën leen a gunge fépp, te it ngeen yelloo li gën, lobbu Maam Jaara du jóg ci di indi lu bees, di xoolit fu gën a sori.
Fini le stress. Que vous soyez jeune fonctionnaire, entrepreneur ou même immigré, le groupe Mac Building vous aide à réaliser vos rêves. Vous souhaitez acquérir un terrain, concevoir votre plan architectural, construire votre maison, trouver une équipe ouvrière spécialisée, équiper votre maison ou bureau, trouver des matériaux de construction, décorer votre intérieur ou même gérer les démarches administratives. Le groupe Mac Building est là pour vous accompagner du début jusqu'à la concrétisation de votre projet. Vous estimez ne pas avoir les moyens d'effectuer un paiement comptant? Pas de souci. Le groupe Mac Building vous donne la possibilité de payer en plusieurs échéances et de devenir propriétaire dès aujourd'hui. Pour plus d'informations, contactez le 77 550 11.
Jeeg bu siis moom mere stress, boo koy seet si bett ko ca gën.
Yow mosal ku ko mos tàkkamtiku. Variété Punch ma dàkkal. Teranga Punch laay indaale lu ko dàkk. Mooy mbër mi dégg galañ ma ñëw di ko bàkk. Moo mën ci xew yi xéewalam yi bu ko ñàkk. E bu ko ñàkk, xéewalam yi bu ko ñàkk. Moo mën ci bépp xeetu teranga. Man Punch moo ma doy ci teral gan. Punch fi mën.
Ah, ndeke boo yow itam doo bàyyi ma servir la.
Mooy teranga.
Waaw waaw, li mu saf rek, ku ko naan na ko xam.
Yow mosal ku ko mos tàkkamtiku. Variété Punch ma dàkkal, moom rek lay topp. Yow mosal ku ko mos tàkkamtiku. Variété Punch ma dàkkal.
Ak Punch rek, teraanga fii la fekk baax.
Cafka moo ma yéem, moo ma yéem, moo neex, moo saf te moo mën a bégloo xewal tàngal bégee moom moo fi mën te mooy original.
Bégee jinjeer, bégee jinjeer, jinjeer, tàngal bégee moo neex, góor ak jigéen ñépp a koy bégee. Gën si tàngal yi, amul morom ndax qualité.
Bégee jinjeer meilleur, mos dolli seddaleel lu neex bégee.
Saa su ne ñu koy bégee, cafkam benn la.
Le goût de la nouvelle génération.
Bégee jinjeer, bégee jinjeer, saf te neex. Bégee jinjeer, bégee jinjeer, roy du nuroo piir. Bégee jinjeer, bégee jinjeer.
Tàngal bégee.
Bismillahi rahmaani rahim. Bu ngeen déggee labbayka laahumma labbayka, labbayka laa sharika laka labbayka, innal hamdal wa nixma laka wal mulku, xam ngeen ne Màkkal woote na. Su Màkka wootee, xelu ujaaj yëpp dañuy dem kër Yaa Faama. Bitigu Yaa Faama nag a ngi nii fii ci marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Bu ngeen fi ñëwee, lépp luy bagage ujaaju Màkka rek mi ngi fi. Tey nag kii si jaada la, da ngay julli ba pare toog wéeru. Képp kuy dugg jumaa, ku ne xam ne ne daalu dugg jumaa te si jaada la bu ànd ak saagam, si jaada boo xam da nga koy lem, da nga koy jaawaatle sax ndax kol, ndax nooy gi mu nooy. Kii nag cuuraay bant la. Kuy dugg Màkka xam nga ne doo bàyyi cuuraay. Ku ne Màkka xam ne cuuraay tax. Sunu cuuraay a ngi nii, abeer yaa ngi nii tamit, macha Allah, neex a joxe sëri ca. Kii nag mooy kurus kuku original, kuku baa ngi nii. Kii ku xas ba dem Màkka, boo xasee ba dugg Màkka rek xam nga ne kuku loo ci ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Kurusu sëri ca yaa ngi nii, boo ci takk takk baa ngi nii, bu feesee del rek ak prix bu abordable nag, njëg bu yomb. Kurusu màjjal baa ngi nii. Lii kii loo ci waay wér di rek mu baax. Caméra yaa ngi nii yi nga xam ne xale yi ñoo ko moom, moom la ñuy fawee. Maa ngi ci zamzam yi ci kër Yaa Faama, maa ngi ci jàllaabi bi ci kër Yaa Faama, maa ngi ci cuuraay yi ci kër Yaa Faama, tàndarma yaa ngi nii, lii ci kër Yaa Faama jóge. Kër Yaa Faama dalay jaay ba jaay la zamzam. Zamzam baa ngi nii, kenn andeetul sëriñ, da ngay ñëw jënd sa butéelu 5 litres zamzam bi teg ko sa kër. Kuy dem Màkka rek, soo mënee nga jaar kër Yaa Faama, di nga fi am sëriñ yu baax. Ku ne xam ne ne boo jógee Màkka da nga war a ganale, nga sol sa zamzam. Boo solee sa zamzam, génnee sa kaas, boo yëkkatee xel li nit ñi barkeelu ci. Benn boutique rek la nag ci rue 19 angle Blaise Diagne, fii ci marché Tilène. Numéro téléphone bi di 77 321 74 24, wala nga woo ma ci 76 741.
لمن كل بسارة لهور دون سخط عند سرسارة لو سنائي وردوان بلا سخط مسخاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة لله لله كل لدى أبار مكرمة من أرسى أنه في عجم من سارا إن الذي ليلى سرسار قد خزدوا سيارة فارخو دارين أو سارا سيارة فارخو سيارة فارخو دارين أو سارا. حمدا لمنزل دنا ودائي، حمدا لمنزل دنا ودائي ومنزل شفائي والدواء من أمر العبادة بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء ثم على من حيث مسا سامرت يبرو بلا بد وفاس بالخرج محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلامي ربنا الكريم والآل وصحبه سبي العلاء مرتاجة ثلاث من الصفاء هذا وإني يوم الأوجاحي مبتقيا حول المجيب الداحي واستكي إلى حمام من درر خنمسني حتى أراني مقتدر. يا ربنا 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 ادفع ضرنا بجاي خير العالمين أكرمي ثم بيمني رمضان أعظمي. يا الله يا رحمن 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 يا رحيم يا بر يا كريم يا حسيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واحمل حمانا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير النعم ما كان ما نخاف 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 من سر نخم وهب لنا الآداب والمسايا وكفنا الآفات ورسايا وهب لنا الحرص على طاعته كفنا الكسل في أوقاته. يا بر يا لطيف يا محافي يا من له أمر الورى يا صافي، أنزل شفاك ما كان داي ولا تحملنا بابتلاحي، وأنزل نفع ما كان الدر، وأنزل الخير ما كان الشر، وأنزل الحلم ما كان الجهل، وأنزل الجود ما كان البخل، وأنزل الغنى ما كان الفقر، وأنزل الشكر ما كان الكفر، واشف جميع المسلمين عاجلا، ثم قهم خوفا مسلم عاجلا، ونجهم وحافهم وتبهم فلا تؤاخذهم بكسر ذنبهم، وإنهم وإن حسوك يا أحد لغفلة لم يشركوا بك أحد، وإنهم أبدانهم لا تقدر، وإنهم أبدانهم لا تقدر على الملائكة لدف يسرا، قلوبهم ليس تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا، لكنما تلصص جوارح أبدانهم لإقباح الخبايا، فلا تؤاخذهم بما لا ينقص ولهم حب الذي لا ينفع. يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب، وأحينا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Cheikh Bamba, ñun soobu nañ la jàll ñu, waaye Mbàkke bul dem bàyyi nu. Cheikh Bamba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, ñun soobu nañ la jàll ñu, waaye Mbàkke bul dem bàyyi nu. Yawmal xiyaam yóbbaale nu, yóbbu mboolem xarnu bi. Gaaw la baayam xëy Mbàkke baari, gaaw la gonte daaru jëm gànnaar. Ren la baayam digle woon ci réew mi, doo ko nag moom duma way lu mel nii. Lëndëm mu jëm tubay la jar naa raamal, mbetteel ga moo gën kay leen araamal. Déglul ma wax la keroog ba Seexi Bamba gonte fa Ndar war Mbàkke ngir yeneen ba mi nax li soodaan ilal bidaani muy bagaram wee fil jinaan. Ngoonu talaata Seex Bamba dugg na gaal ganu naa bani fanaan Dagana. Talaata njaay fanweeri fan ca weer wa, duus yaa ngi ko naan fase nga tàngoor wa. Moox la gaay sant woon jëm gànnaar, ànd Sëriñ Tuuba te ñeppi jàmbaar. Njëkkaloo Sëriñ Afiya rakk ma jiitu Sëriñ Momar pendaay loxoom dooti Sëriñ Masamba Xëri Jóob ak Seex Xëri Jóob ak Njoogu Njaay Moor Xari Ñang day togg ceeb. Keroog la Seex ma Siise Ndonga dikk taxaw fa kanamu Sëriñ Tuuba ne donga ne ko: "Sëriñ bi, dama bëggoon nga def ma ne sa takk ndeer bi, foo jëm ànd may lal ca der bi." Mu ne ko: "Dellul ma Siise, dellul ma Siise, dellul te ni ma Daaru Manaan, te xam ne man Sëriñ Tuuba léegi ma ñëw. Bisu Rahmaan laa tafalu shay'an bi xayri isnin fa bi isni sartun fa xuboole sani." Ma Siise Ndonga, xanaa xamoo ne man Sëriñ Tuuba, man Sëriñ Tuuba, kuy topp samay ndigal di bàyyi li may tere, loo sori sori yaa fi man dootoo sori. Koo xam ne doo topp ndigal te doo bàyyi tere, loo ma jegeñ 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 yaay ko sori. Ne fi sa bopp ak ne ci man bokkul ay payin, yéen muy fa sa man. Ku ne fi boppam ñu bàyyi la ak sa bopp, dunya wa uxra nga farek si yëpp. Benn nga def lu baax ba dem jinaani, wala nga def lu bon ba dem niiraani. Xos yàllaahu mina niiraani bi jaay xeral xalq fil adnaan. Ku ne fi man, man ne ci moom, teel ko àdduna ak alaaxira ba far defar ko, sàmm ko, sàmm ko ba xëy jëfal ko, jébbal ko njool Màkka mu far dëkkoo ko. Ku ne fi man ngir ko meeg saayir si, ma jox la yooyu sama baatin del si. Yàlla ne, Yàlla ne, man kaana yuriidu, Yàlla ne man kaana yuriidu. Dama wax ci Alxuraan lay def ma Siise ne te sax ca moomaat la Seex ma Siise Ndonga daf ma xabaan may sa mbooleem yalwaan.
Amul ca mbay ma dul benn dërëm, mu xam ne Yàlla ko dogal faan ma, mu fab dërëm boobe yóbbu Gànnaar, yër ko Sëriñ Tuuba Mbàkke, mu doole ko waar. Lii loolu mooy li may nuyoo Cheikh Bamba. Ahmadou Fall Seer Njaay moo ko yóbbu Gànnaar ci ndigal Cheikh Ibrahima Fall mooy jàmbaar. Cheikh Ibrahima Fall moo fi yónni junni bis ba. Serigne Assane Thiam moo ko yóbbu Gànnaar ci ndigalal Cheikh Ibrahima Fall mooy jàmbaar. Ci ndigalal Cheikh Ibrahima Fall mooy jàmbaar. Cheikh Bamba naa leen, yéen murid yi, kaay leen seere, ndax junni bi dërëm bi lay seere. Borom dërëm bi yéene woon na junni, te man Serigne Touba lu ma waay yéene mu fol koy junni. Ñeel masalun lesina yun fa xoon, Yàlla ka wax mooy fay di ful fa moom miatun mahabatun loo xoon ci fab ku bopp loola fab moo la xamal ne mooy borom jasaaw doona fi mën na saaw keroog la Seex Bamba yónnee woon.
Macha Allah, macha Allah.
Ngir jotaayu lekk bu nekk doon waxtu bànneex, lobbu Maam Jaara Buso ngi leen di gunge lu ëpp 20 at ci seeni biir kër. Féete ak kilomètre 18 ci yoonu Tëngéej fii ci Ndakaaru, lobbu Maam Jaara Buso doon na bërëbu liggéeyukaay bu doomu réew mi moom, te ñoom rekk ñoo fay liggéeyee ci lépp lu jëm ci wàllum gaz ak li ko ëmb. Lu tolloog 200 ndaw di fa daan seen doole. Lenn rekk yitteel leen mooy bokk ci li yokk koom-koomu réew mi. Ndaw yooyee sukkandiku ci cosaanu askanu Sénégal ak liggéeyu sell te wóor, def li tax lobbu Maam Jaara Buso doon gaz bi gënal Sénégalais yi. Li ñor suñu naataangoo yi ñuy liggéeyal bokk na ci fu waay mënti nekk di jot ci suñuy produit. Suñu xarañte ci wàllu butaan dañ ci delloo njukkal Sénégalais yiy jugul ci duñu wóolu, ba tax ñu jiitu ci jaaba yi ci wàllum gaz, jiital ci suñu jeegu 9 kilo bii. Butéel bi ñu ngi ko defar ci anam wu sell te wóor. Defarin bi nag ñu ngi ko dénk Organisation africaine de la protection intellectuelle. Jublu si lu jëm ci suñu ëllëg, dañuy topp li ko dalee fi ñuy jotee ci gaz bi, ci importation bi, ba ci séddale bi ci jaabe yi ci Sénégal ak nu ñu koy yóbboo bitim réew. Bëgg bi ñu bëgg suñu réew, booleeg di gëstu saa su nekk ay feem yu bees ak pas-pas bii laal kaaraange bi ñuy namm mu ëmb nu ñuy jottalee gaz bi waaye jëfandiku yi, moo waral ñu tabax ñeenti sàkk yu mucc ayib yu mën a def lu tolloog 6200 tonnes ci gaz. Lobu Maam Jaara Buso jiitu ci Sénégal ak li ko wër. Juróom-ñaari carrousel boole 12 bascule yu automatique ak juróomi bascule manuel moo ëmb suñu ligne de production, mu mën a jur lu tolloog 9000 butéelu gaz ci waxtu ci Sénégal yépp, ci lu wóor te du manqué. Gaz nekk mbir mu doy waar. Dañuy faral di saytu suñu bërëbu liggéeyukaay ci lépp lu war a mën a indi lakk ngir artu bépp jeya. Waaye suñuy mbëbët yamul foofu. Ngir mën leen a gunge fépp te it ngeen yelloo li gën, lobbu Maam Jaara du jóg ci di indi lu bees, di xoolit fu gën a sori.
Fini le stress. Que vous soyez jeune fonctionnaire, entrepreneur ou même immigré, le groupe Mac Building vous aide à réaliser vos rêves. Vous souhaitez acquérir un terrain, concevoir votre plan architectural, construire votre maison, trouver une équipe ouvrière spécialisée, équiper votre maison ou bureau, trouver des matériaux de construction, décorer votre intérieur ou même gérer les démarches administratives. Le groupe Mac Building est là pour vous accompagner du début jusqu'à la concrétisation de votre projet. Vous estimez ne pas avoir les moyens d'effectuer un paiement comptant? Pas de souci. Le groupe Mac Building vous donne la possibilité de payer en plusieurs échéances et de devenir propriétaire dès aujourd'hui. Pour plus d'informations, contactez le 77 550.
Jeeg bu siis moom mere stress boo koy seet si bett ko ci gën.
Yow mosal ku ko mos tàkkamtiku variété punch ma dàkkal.
Teranga Punch lay indaale lu ko dàkk, mooy mbër mi dekk galañ ma ñëw di ko bàkk, moo mën ci xewi xeewala mi bu ko ñàkk, e bu ko ñàkk, xeewala mi bu ko ñàkk, moo mën ci bépp xeetu teranga. Man Punch moo ma doy ci teral gan, Punch fi mën.
Ah, njëkke buur, yow itam doo bàyyi ma servir la.
Mooy teranga.
Waaw waaw, li mu saf rek, ku ko naan na ko xam.
Yow mosal, ku ko mos dàkkamtiku, variété Punch ma dàkkal, moom rek lay topp. Yow mosal, ku ko mos dàkkamtiku, variété Punch ma dàkkal.
Ak Punch rek, teraanga fii la fekk baax.
Cafka moo ma yéem, moo neex, moo saf te moo mën a bégloo, xewal tàngal bégee moom moo fi mën te mooy original.
Jinjeer, tàngal bégee moo neex, góor ak jigéen ñëpp a koy bégee, gën si tàngal yi amul morom ndax qualité.
Bégee jinjeer meilleur, mos dolli seddaleel lu neex bégee.
Saa su ne ñu koy bégee, cafkam benn la.
Le goût de la nouvelle génération.
Bégee jinjeer, bégee jinjeer, saf te neex. Bégee jinjeer, bégee jinjeer, roy du nuro piir. Bégee jinjeer, bégee jinjeer.
Tàngal bégee.
Bismillahi rahmaani rahim. Bu ngeen déggee labbayka laahumma labbayka, labbayka laa sharika laka labbayka, innal hamdal wa nixma laka wal mulku, xam ngeen ne Màkkal woote na. Su Màkka wootee, xelu ujaaj yëpp dañuy dem kër Yaa Faama. Bitigu Yaa Faama nag a ngi nii fii ci marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Bu ngeen fi ñëwee, lépp luy bagage ujaaju Màkka rek mi ngi fi. Tey nag kii si jaada la, da ngay julli ba pare toog wéeru. Képp kuy dugg jumaa, ku ne xam ne ne daalu dugg jumaa te sijaada la bu ànd ak saagam, sijaada boo xam da nga koy lem, da nga koy jaawaatle sax ndax kol, ndax nooy gi mu nooy. Kii nag cuuraay bant la. Kuy dugg Màkka xam nga ne doo bàyyi cuuraay. Ku ne Màkka xam ne cuuraay tax. Sunu cuuraay a ngi nii, abeer yaa ngi nii tamit, macha Allah, neex a joxe sëri ca. Kii nag mooy kurus kuku original, kuku baa ngi nii. Kii ku xas ba dem Màkka, boo xasee ba dugg Màkka rek xam nga ne kuku loo ci ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Kurusu sërite yaa ngi nii, boo ci takk, takk baa ngi nii, bu feesee del rek ak prix bu abordable nag, njëg bu yomb. Kurusu màjjal baa ngi nii. Lii kii loo ci waay wér di rek mu baax. Caméra yaa ngi nii yi nga xam ne xale yi ñoo ko moom, moom la ñuy fawee. Maa ngi ci zamzam yi ci kër Yaa Faama, maa ngi ci jàllaabi bi ci kër Yaa Faama, maa ngi ci cuuraay yi ci kër Yaa Faama, tàndarma yaa ngi nii, lii ci kër Yaa Faama jóge. Kër Yaa Faama dalay jaay ba jaay la zamzam. Zamzam baa ngi nii, kenn andeetul sëy ca, da ngay ñëw jënd sa biteelu 5 litres zamzam bi teg ko sa kër. Kuy dem Màkka rek soo mënee nga jaar kër Yaa Faama, di nga fi am sërite yu baax. Ku ne xam ne ne boo jógee Màkka da nga war a ganale, nga sol sa zamzam. Boo solee sa zamzam, génnee sa kaas, boo yëkkatee xel li nit ñi barkeelu ci. Benn boutique rek la nag ci rue 19 angle Blaise Diagne, fii ci marché Tilène. Numéro téléphone bi di 77 321 74 24, wala nga woo ma ci 76 741